Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi.
Ni la noo man gëwuma ko, ma ñun ñëpp ñu gis ko ci télé bi, président Diomaye daan ni bu subaa dañuy wàññi ceeb bi. Man la noo man gëwuma ko parce que gisuma ko ci journaux yi.
Ah, noonu la mel.
Noonu la mel. Yàllaa génn wax ni fàng mooy président bi moo génn wax, ñëpp di ko dégg muy alxuraan. Nga ne ko noo wedd gëwuma ko, ñu la tax nga gëwuma ko, nga naan parce que noo dégguma ko ci journaux yi. Yow nit nga, journaux yi mooy hadis di.
Wax dëgg Yàlla.
Mooy journaux yi, te journaux yooyu wérul à 100%, nekkul loo xam ne xaqul yaqin la. Dañu ay nit a natt ci seen xel ba jàpp ba dajale. Xam nga léeg-léeg gis nit ku naan laan diine du xel, diine du xel. Yooyu yëpp ay forme dajjal la pour sànq la, pour dérouter la.
Kon su ma la bëggee dégg, kon ñi nga xam ne dañuy woote woo diine, nekk ci diine, nekk ci jàkka yi di xutbaak di waare, kon ñoom seytaan la ñuy liggéeyal.
Seytaane li ñuy liggéeyal, mais inconsciemment ci biir diine, mais ñoom yëguñu ko, xamuñu ko.
Ah, ñoom yëguñu ko.
Ñoom xamuñu ko. Ñu 99% yi ñoom xamuñu ko. Dañoo jort ni ndeysaan, xamuloo ni ñu bari ci ñoom ragal Yàlla ak bëgg diine bu baax moo leen jëme ci loolu.
Ah.
Waaw, parce que seen fit la nit di yóbbu. Dañu dalal seen xel, dañu leen di gëmloo ni la li ngay def bi daa la, boo koy def dem safara. Nga tiit daal di man daal bu ma jël risque, comme lañ may wax ni ma lii bi daa la wóorul, bu ma jël risque. Fekk lam lay def loo mooy bidaa.
Allahu akbar.
Lam lay wax loo, boo demee ci moom ni ko waaw léegi jox ma yu baax yi ma di ko def, sunna yi moom yu ñàkk fayda la lay sant yoo xam ne doo taxaw yow man xiyam dina laaj Yàlla, dina laaj ban socc nga doon soccoo, wala sa sikkim dafa xonqam dafa vert, wala sa tubéy ci sa óom la yam, wala ci say dojor la yam.
Soxlawul loolu.
Doo fa taxaw yow man xiyaam Yàlla di la laaj mukk ban soccub daqaar mooy ban soccee sunna, nga naan ko non soccub daqaar mooy sunna, ki ne déedéet, ngeen di werante ci socc, wala ngeen di werante ci sikkim, wala ngeen di werante ci tubéy yu cëkk ak tubéy yu gudd ak yu gàtt, bii mooy sunna, bii du sunna. Loolu mooy diine. Ñaar nit lañ. Yaakaar nga ne Yàlla yooyu ko intérêt yi nii pour que ngeen yooyu yonent bi yooyu lay jàngale ko ngeen non non non, parce que loolu seytaan daf koy def pour indi leen ci débat bu faux, indi leen ci benn débat bu amul benn njariñ, tekkiwul dara, du tax ngeen am ngërëmal Yàlla, du tax seen diine baax, du tax diine rafet. Mu ngeen nekk foofu di polémique, tardé, am ngeen di retard, retard bi nga gis, tardé nga gis jullit tardé ko ci àddina bi, looloo ko waral. Parce que dañu leen di ay faux débat ñu nekk ci. Sunna la du sunna, hadis bi wér na wérul, sunna bi ah tubéy ji fii la war a yem, non non, soccub daqaar nga war a soccoo, déedéet soccub gura. Ngeen perdre seen temps ci foofu ba màggat, bu ngeen xam dara, àddina bi di dem.
Allahu akbar.
Ay seytaan di bind leneen, du ngeen mas a jariñoo alxuraan ji ngeen yor parce que du ngeen ko jàngat. Du ngeen mas a jariñoo Yàlla dëgg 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 parce que demu leen ci xaqiqa, Demu leen ci en profondeur, demu leen ci li alxuraan santaane.
Allahu akbar.
Kan moo gën a seytaane? Alxuraan ni fàng wax, kan moo gën a naafiq kooku nga naan ko xadis bi lu mu ci wax? Xadis bi lu Yàlla dafa mas am fu Yàlla santaane ci alxuraan ci àddina ni da leen waaraate ci xadis, mas nga koo dégg?
Ah déedéet.
Fa zakir bil qur'aani, Yàlla la Yàlla santaane. Fa zakir, na ngeen di waaraate, ñu ne ko ci lu ñu waaraate, mu ne bil qur'aani, ci alxuraan.
Wallahi wallahi.
Waaye santaane da ngeen di waaraate ci xadis. Léegi nag nit kooku dikk moom boo ne ko Yàlla ne la, mu la noonoo xadis bi lu mu wax. Kooku alxuraan la bëgg a supprimer, maanaam seytaane buntu boobu fi mu bëgg a jaar mooy alxuraan la bëgg a écarter. Écartement mooy da koy isolé, mooy daf fiy nekk ni ñum, mais kenn dootu ko jariñoo. Alxuraan dafay nekk ni ñum, mu nekk téere, mais dootuñu ci jariñu, dootuñu ci xalaat, duñ ci recherché.
Dootul nekk référence.
Dootul nekk référence. Léegi sunna bi ñuy jël nga xam ne aw ñal la, Pënd la boo xam ne dafa bëri ay ñal, kenn xamul fu mu jëm, ci la ñuy nekk ñun ñëpp ànd sànko.
Xadis la ñuy wax rek.
Est-ce que dégg nga ngir Yàlla wax
Kay dégg naa te xam nga am bu dee xadis yi ñu bëgg a sukkandiku ñoom, tey man naa maa dégg arab man.
Waaw.
Tëgg sama benn xadis boo xam ne boo ko gisee da nga naan yonent
Mais dañoo bind ay junni junni faux xadis, loolu ñëpp xam nañ ko. Génne nañ fi il y a quelques années ay junni junni faux xadis yoo xam ne jàpp nañu wérul, yaa ñu jàpp ni wér la, xel moo ko wéral. Xam nga mooy attention, mooy côté boobu tamit nañ ko bàyyi xel. Mooy ki dikk naan la diine du xel, diine du xalaat, diine ay texte la. Xam nga bu la waxee loolu da nga naan waaye kat li mu wax dafa mel ni dëgg la, te day kàcc, waxul dëgg. Diine xel la ak xalaat.
Waaw waaw waaw.
Yàlla foofu la invité nit ñi, dee leen xalaat.
Parce que du Du yéen des.
Boroom xel yi laay waxal. Xanaa du ngeen xalaat ki gën a yées ci yéen, bi ko Yàlla waxee, ki gën a yées ci nit ñi, moom Yàlla ko wax de. Ki gën a bon ci sama nit ñi man Yàlla, ñu ne ko Yàlla kan la? Ca man Yàlla. Ki gën a bon ci nit ñi, ki gën a yées ci man Yàlla, ñu ne ko Yàlla kan la? Mu ne mooy ki nga xam ne summun bukmun lazina laa yaqiluun.
Wallaahi.
Dafa lëntëmal xelam, lëndal xelam, nangu la xellu, nangu la xalaat. Nit di ko ne la diine du xalaat. Hadis bi nga gëm ay xalaat moo ko gëm, moo ko wéral.
Parce que ña la ko bindal gisuñu yonent bi, seen baay gisul yonent bi. Est-ce que dégg nga ngir Yàlla li ma lay wax?
Dégg naa la.
Ñi la wéralal xadis bi ne bii wér na, bii wérul, seen xel lañ sukkandikoo ba wéral ko. Seen xel lañ sukkandikoo ba ñàkk wéral. Mais ñoom ci seen bopp gisuñu xadis, gisuñu yonent bi, seen way jur gisul yonent bi.
Waaw.
Ñi ko wéral dañoo toog nii rek dégg ay nit xadis yi bare, ñu ne tee ñoo def mën a enquête, ay nit yu baax lañu, ay jullit yu Yàlla yu baax yu slab, ay nit yu Yàlla pire lañu yu dajaloo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di ziar ñëpp. Kii moom mën naa fen di yaa ginnaaw gis ñu mën a fen, waaye kii tamit pee lay jël de, kii pee lay jël de.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Man de li ma lay laaj rek mooy fan la Yàlla waxee ne diina xel laa xalaat wala yonent bi, loolu rek laa soxla, jàppale ma ci waaye. Waaw, bul daw nag, jàppale ma rek, fan la nekkee diina nekkee xel, tontu ma sama laaj boobu, soxla naa ko waaye. Li lay wan ne xamoo dara rek mooy que ne diine bu nekkoon xel la, ñaata xel moo am ci àdduna bi, ñaata xel moo am ci àdduna? Kon ku nekk di nga am sa diine bopp di, ndax ku nekk am nga xel wala jàpp nga sa bopp ne da nga am xel. Moo tax olof di wax naan xel bu doon jaay day lamb. Waaw, waaye diine nekkul xel, diine ay texte la, alxuraan la ak sunna, mi ngoog. Waaye xamoo dara, da ngay noppi. Yàlla ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Su ngeen wutee ci benn mbir, na ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonentam. Beneen bi Yàlla subhanahu wa taala ne ihbitu minha jamian fa imma yatiyannakum minni huda fa man tabia hudaya fala yadillu wala yasqa. Mu ne dem leen ci kaw suuf yéen ñëpp, mu ne sama njub dina fa ñëw, ku topp njub li doo réer te doo texee di. Waaw, fan la fi waxee xel? Ah, affaire Cheikh Ahmad Tidiane yooyu noonu ngeen bëgg a def fii.
Salaamaaleykum wa rahmatulah Daaru Sunna. Ah, Abu Jamil bañ a daw waaye dafa neex a kepp de, ndax moom dadul waxee xam-xam, moom xol bu tàng ak jéem a naqaral ak merloo moom lay waxee, du la tontu de, bañ a daw kay sa waay kay yomb naa kepp moom.
Waaleykum salaam wa rahmatulah Cheikh Ibrahim. Waaw, waajooj xol bu jeex lay waxee. Xam nga nag nekk ci lenn loo xamante ni nag amul tegtal, chaque jour ñu koy dajji te yow mënoo koo indil tegtal, say sëriñ mënuñu koo indi tegtal, mënuñu koo indil tegtal, loolu dafa metti de. Xanaa xamoo ne loolu noonu dafa am day jur frustration mi ngoog. C'est parce que yow dañ laa tooñ, niñ la tooñee mooy dangaa ñëw fekk say waajur nekk ci leen rek, moo xam tarixa tijaan moo xam tarixa murit. Léegi nag yow nga judd nekk ci, jàngaluñ la sa diine ba pare tamit loolu ñu nekk amul dalil, amul firnde. Léegi yow chronique nga ci te say waajur ci lañ nekk. Léegi nag ah loolu neexul ci xol, moom moo tax façon bu nekk ngay gis seen réaction, façon réaction bu nekk ngay gis. Waaw, mi ngoog.
Abu Jamil, yow am na yoo xamante ni moom foog day jar a tontu sax, wóor na Yàlla. Xam nga yow da ngaa ñeme Yàlla. Abu Jamil moom lu mu gën a naqari si yow ñeme Yàlla, ñu gën a ñeme Yàlla si groupe bi Abu Jamil mooy seen papa. Barke alquran, ñu gën a ñeme Yàlla si groupe bi Abu Jamil yaay seen papa. Li ma gën a métti si yow nag, naan ay dañoo judd fekk seen papa yi nekk si tarixa tijaan. Yow ba nga juddoo sa la nga fekk sa baay, sa ndey, sa baay si lan lañ nekk, si lan nga leen fekk, ban tarixa nga fekk sa waajur yow ba nga juddoo? Ah, si ban tarixa? Loolu laa laaj, ban tarixa nga leen fekk? Yéen ngeen nekk nga fekk da ngeen naa fekk tarixa réer, ah, tarixa bokkaale Yàlla, tarixa jaxase jullit yi. Yéen seen tarixa dafa leer, billaa wallahi, seen tarixa leen kese la, jaxase jullit ñi kese. Barke alxuraan, loolu kese mooy seen tarixa, jaxase jullit ñi kese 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 mooy seen tarixa. Pour nit ñi naan ay di leen may buzz, mais fi ngeen ñu fekk de, lu ngeen fi góobee ñu ñaar ko, incha Allah rek fi ngeen ñu fekk, bu leen leemu seen jàmm.
Te gis nga ñoom beneen bi mooy li nga xamante ne mooy conscience ci ñoom, mooy fitra bi nga xamante ni Yàlla da leen ko moo ñaale, nañ ko yàq. Mais loolu rek suñ ci mënoon nañ ci basé wu pour xam dëgg. Fitra bi nga xamante ni Yàlla daf ko mooñaaleel doomu aadama, li muy wax naan fitratallahi allati fatara annaasa alayha Laa tabdila li xalqillah. Mu ne mbindug Yàlla ga nga xamante ni moom la moo ñaaleeg doomu aadama yi muy cellte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax naan doomu aadama bu judd bu nekk da nga ànd ak fitra, mooy cellte nga xamante ni yow ku laab nga, ku sell nga. Waaw, texte alxuraan buñ la ko waxee day yomb sa xel nangu ko, naka noonu waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ la ko waxee day yomb sa xel nangu ko, bañ ko rejeté. Léegi yooyu nag bu fekkee ne nag fitra yooyu noonu dañ ko yàq, da nga gëm ay pas-pas yoo xamante ne ay benn sëriñ comme ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane, moom yonent bi génn àdduna lu yàgg-yàgg, xaaju ñoo bokk ay jamono, mu jékki-jékki bàyyi fi ñëpp ñëw gént moom ñëw ci moom feeñu ko jaxaratan jaxaratan ba pare nag am loo xamante daf ko jox mu moo xamante ne ay nit dañ cee war a tënku nag, seen texe war cee nekk wala seen ñàkk a texe war cee nekk. Xam nga loolu noonu. Léegi yow nga dem gëm loolu noonu, nga demaat jékki-jékki ñu ne la benn wird bii nii, wird bii nii yonent bi moom moo ko jox, te yonent bi ñaata ci ay saxaaba ñoo baax sell mu romb leen foofu noonu, ak ñaata ci ay génération ñoo romb ñu nekk ay borom xam-xam, ñoom imam Malik, ñoom imam Shafi, ñoom Abu Hanifa, ñoom Ahmad, ñoom Shafi, ñoom ñëpp kenn mësu cee wax loolu. Mu jékki-jékki ba mujjanteelu jamono ñëw fekk benn waay ku ñuy wax si Ahmad Tidiane jox ko benn wird boo xamante ni day gën waxu yonente bi sax sallallahu alayhi wasallam, muy xadis. Waaye waxuma la waxu yonente bi, waaye day gën sax waxu Yàlla bi nga xamante moom moo bind di am jaam ñëpp. Loolu du caaxaan. Léegi nga gëm loolu noonu, boo ko gëmee nag yow yaa yàq sa fitra, yaa yàq sa fitra, parce que yooyu noonu automatiquement da nga ko war rejeter. Automatiquement yow war nga analyser ne mais yow loolu lan moo tax mu war a mën a nekk. Kàddug Yàlla, kàddug mbindeef gën koo foor. Waaw, ba pare nag mu nekk loo xamante ni ci mujjanteelu jamono la. Ak tamit ndax da ngaa dund ba gis sax koo xamante ni dafa dee dekki ñëw di joxe dara. Yooyu yëpp li la mënoon a yee bari, nga fexe ba yàq sa xel. Ak tam di gëm wax dëgg wujud mooy lépp Yàlla la. Waaw, bu ñu waxee nga ne c'est-à-dire am na nuñ ko mën a layalee, yow yaa ngi commencé yàq sa xel. Te Yàlla waxoon lu simple, qul huwa allahu ahad, waxal ne Yàlla kenn la, Yàlla kenn la, mu simple ba dee. Nga nekk fa bëgg théorie ne ñëpp Yàlla lañu, nga bëgg koo indil ay dalil, bëgg koo indil ay cam xawma cam langal. Ah, beneen bi Cheikh Ahmad Tidiane wax ne ku ko gis lundi ak jeudi moom day dugg àjjana, teg day dugg àjjana même bu fekkee ne nekkoo woon jullit. Léegi yow nga bëgg ñëw gëm loolu noonu te defoo ci ay point d'interrogation, poser ay questions ne loolu nan la mën a amee. Est-ce que kon yonent bi ay baayam yi ñu doon wax naan comme li Yàlla di wax tabbat yadaa abi lahabin, waa Abu Lahab moom pourtant dañ ne dafa dem safara te bàyyi texu yonent bi la. Waaw, loolu lan la mën a nekkee? Doomu yonent Yàlla Luut, loolu nan la mën a nekkee? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nga def ci ay point d'interrogation, waaye yow jéemoo sax lijjanti loolu, waaye nga gëm loolu, yaa sànq sa bopp. Moo tax leneen lu ñëwaat, waxi dof yu ñëwaat, da nga koy gëm. Waaw, moo tax boroom xam-xam bi li mu wax rek, tasawu boo ci nekkee guddi balaa bëccëg nga tàqali ko sa xel. Waaw, parce que loolu c'est très simple pour nga xam ne loolu dëgg la. Ndax damaa xam ne Yàlla subhaanahu wa taala bi nga xamante ni moom moo xam li mu bëgg, xam li mu bañ, xam li koy kontaanloo, xam li koy naqari, li koy met, li koy merloo, moom mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw jàngale ko. Yow nga bàyyi fi loolu di jéem a chercher yeneen yoon wala yeneen i mbir yoo xamante ni ñeneen ñoo ko indi, feneen nga koy jëlee, ba pare nga bëgg Yàlla kontaan ci Yàlla. Mi ngi noonu nga duggee ci àjjana te Yàlla waxu ko. Yàlla xam yooyu yëpp, jëf yooyu yëpp ngeen di créer, bidaa yooyu yëpp Yàlla xam ko, waaye Yàlla waxul yooyu yëpp. Yàlla yi mu wax mooy yi mu wàcce ci alquran ak yi mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi yow ngay wuytu leneen, su boobaa dañ naan yow amoo xel. Kan moo gën a xam Yàlla?
Xanaa nit sax yow bu fekkee ne yow da ngay am sax sa benn gan, di nga ko laaj ne ko yow lan nga bëgg ma préparer la ko, ndax gan gi moom moo war a xam li mu bëgg. Mën nga ko toggal ginaar mu ne man temps yi ginaar daf ma gënale ko. Mën nga ko toggal jën mu ne ah man jën dama amee ndoxu siti ay ma ci jën, te pourtant ay jën yu baax nga ko wutal, waaye moom bëggul jën. Waxuma la Yàlla subhanahu wa taala nga xamante ni Yàlla moom moo xam la mu bëgg. Kon fan nga koy xamee mooy ci alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngoog. Mais ñii vraiment dañuy wax ba suba, seen xel moo yàqu, seen fitra moo yàqu ba pare.
Waaye laa xarwa dëkk buñ demee ba Ahmed Niass nekk fa doctorat, Ahmed Cissé di ca borom xam-xam, ñu ne déetawaay Pape nag Modou Fall ak consort ci ñi nga xam ne sax jàpp ne war ne na am xam-xam te amuñu ko ndax làmmiñ wërëy. Waaye nag rawatina buñ ne Sang Njaay xutbu mooy jàngale taarixu asamaan. Wallahi da ngay dem ba ci kanam ree daf lay jàpp, waaye da ngay def ba ci kanam tiit daf lay jàpp. Ndax lu tax tiit di lay jàpp? Maanaam tey jii yow mi nga jël, man mi jël vocal di ko wax, damay gis koo xam ne daf may raw ba nga xam ne déedéet di jël ci alxuraan fiq, ma am ci yaakaar ne dama ko war a laaj, mu dem wëlbatiku topp ñooñu, wëlbatiku topp ñooñu ba pare wëlbatiku di leen défendre. Ndax boo xoolee ñaare ñi yor seen kàddu ñoom ñoo raw seenuy sëriñ. Wallahi te boo waxee ñi ne toppuñ ko ngir sariya, ab jullit bi dem di wuti leneen lu dul sariya bi, sariyatul muhammadiya, nga xam ne musiba am na te ñu di ko bàkkoo, lim leen rawee duxul ci téere yi, doy na waar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Beneen yoon mbokk, xanaa bi may reetaan di dugg sax sa vocal la taxoon ne la nangul itam nag ne luñ fi baax ngeen ngeer ko wala luñ fi góobee gar ko rek, boo ci bëgg wax loolu moom amul solo, nangul ne la ko. Waaye moom li fi Abi Jamil di andi danga koy toxal ci dalil, wala danga koy toxal ci ay saaga, wala danga koy toxal ci ay yat. Ndax dégluwuma audio Abu Jamil yëpp, dégluwuma itam sa audio yëpp, waaye xam naa ne sa audio yi ni ngay waxee nii waxu ku bëgg ko teesanteeg moom la wala ku teesanteeg moom la wala. Waaye ala kullin nit ki moom li mu fekk ay waajuram ne ca muy ak njub mu topp ko, fa lillahi hamdu. Bu fekkee ak njuumte la itam mu seet la nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi woon te di ko jàngale mu topp ko, fa lillahi hamdu. Ndax képp ku fekk aw nit di def njuumte nga wëlbati ko ne duma bokk ci njuumte yi, seet liy dëgg, dafa am ñu la ci jiitu woon. Ibrahima alayhi salaam jiitu woon na la ci loolu, te Shuaybu jiitu na la fa, Saalax jiitu na la ci, Loot jiitu na la ci, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu moom duhut lu doy waar. Beneen ba ca tegu, tarixa moom daf yàggul, tarixa doo fi daf yàggul, te kenn ku ne fee dina géew seet fam jaar, fami boo dem fekk fa murit, fekk fa xaadir, fekk fa laayin, te ñoo ñëpp dañoo góobee ci ay xaadir wala ñu góobee ci ay sunnit. Te xaadir yi sax ñoom it dañoo jëlee ci sunnit yi rek, ndax ba ñuy ñëw dañ fi fekkoon ñoo xam ne macha allah diina authentique leen doon dund. Kon loolu moom suñ màggee jaar weneen yoon it alhamdulillah, barakallah. Yal na Yàlla gindi ñu daal teg ñu ci siraatal mustaqim.